Ba dara jotu ko, mi ngi Touba.
Waaw, mi ngi Touba.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw góore waay. Ndeysaan, daa leen góor. Ah, sa ñëw bi de neex na ma lool.
Waaw.
Waaw, neex na ma lool.
Doo war de.
Ndeysaan, saa su may jokkoo ak sëñ Abdou, lu bari dañuy wax di la tudd.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Khadim.
Sëñ Abdou.
Ah, ndeysaan, danaa bëgg lool, ndeysaan, naka laa bëgg. Ndeysaan, keroog bi muy ñëw ci sa tudd ba, daa fekk ma waroon a xëy dem Touba. Mu wax ma ko nag, ni ma nag li ma bëggoon mooy nu ànd sax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, mu ne ma waaye nag comme da ngay dem Touba naa la bàyyi rek.
Sëñ Abdou daa baax lool.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Abdou dafa baax.
Baax.
Sëñ Abdou kenn la.
Yow baax te tedd.
Ndeysaan.
Dama leen di siyaare bu baax.
Yàlla nañ Serigne Touba boole yoon yi.
Waaw, di leen ndokkale ci bis bi.
Waaw, ndokk sa wàll, jërëjëf, jërëjëf, ndeysaan. Ci waaw, bis bi de daan nga ko neexal lool. Waaw, maa ngi koy fàttaliku de.
Ndeysaan.
Daan nañ ci am jataay yu neex ak yéen. Waaw, te sëriñ bi bëggoon leen nag. Waaw, bëggoon, ndeysaan. Waaw, leen a bëggoon. Ndeysaan.
Loolu wér na moom.
Yàlla bu ko cat.
Ndeysaan, billaahi.
Ndeysaan. Da ko daan wax saa su ne. Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan. Def nga lu rafet. Def nga lu baax. Bëgg naa ci lool. Bëgg naa ci, bëgg naa ci lool. Waaw, bëgg naa ci lool. Waaw. Duñ tàggoo mukk.
Dëgg la.
Yéen moom, yëfi Serigne Saliou ngeen. Te ñun yëfi Serigne Saliou moo tax mënunoo tàqalikoo. Danay ànd faaw. Yow de du ma dem mukk bàyyi. Du dem mukk ci àddina.
Alhamdulilah.
Ma sañoon saa su ma geesoo gis.
Incha Allah.
Waaw. Loolu te sëriñ bee la ko def. Da nga cee am solo. Da nga ciy pilier. Da nga cee am solo lool. Waaw. Te sëriñ bee ko dogal. Bee ko def. Ba tax na moom gis leen daal na nga xam ne moom mbégte la may def mu rëy.
Ndeysaan.
Bég naa lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
Lool, wax dëgg Yàlla. Na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Ba dara jotul?
Alhamdulilah.